Mën naa génne kenn rek. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo.
Borom alquran.
Waaw. Moom la sëriñ bi daaloon Daarul Alimul Xabir.
Jox ko mbootum kuy jàng fi
Waaw, sëñ Daam fi mu toll bi mu ñëwee ci université bi, xam nga sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ab université la woon.
Bu mag.
Bi mu ñëwee ci université bi indaale fi alquran ju rafet. Alquranam ju rafet jooju moom sëñ Abdourahman Lo tax na maam Cheikh Anta Mbàkke ba Sëriñ Touba fekkee ko fii ci Bargny. Te génn daara ja, ndax bañ jógee Ndiabakunda te ñëw Pataar. Ca la sëñ Mbàkke Mor Anta Sali joxe woon maam Cheikh Anta Mbàkke mu ñëw jàng si Bargny gii ci Dakar. Sëriñ Touba ñëw Bargny, génn daara ji di ñibbi di dellu ci sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ca Mbàkke Kajoor de ca Pataar. Sëñ Gaawaan dénn topp ko te booba 6 ans 7 mois la am.
6 weer.
6 at 7 weer maam Seex Anta daw toppi borom Touba. Waa daara ji daw topp ko bëgg koo dab, mu tàbbi ci pont wu Bargny bi ci ndox mi ba waa daara ja naagu ni faatu na mbaa mu naaw mbaa mu dellu ca daara ja. Ñu dellu, sëñ Gaawaan génn dabi borom Touba. Ba mu yeggee daa fekk sëñ Daam Abdourahman Lo nekk fa, waaye indaale fa alxuraan ju rafet.
Seex Anta.
Daa jàng si ci way juram, waaye alxuraanam ju rafet ja moo tax ñu jox ko sëñ Gaawaan. Pour li nga wax si wuur bu njëkk bi ni ay xaafis lan woon. Waaw, ay mufti sax lañ woon. Dañoo demoon ba peeg fànni xam-xam yi. Waaye sëriñ bi lim yoroon daa jéggi ay xam-xam yu nekk ci digg ci ay téere. Dégg nga mu wax ni fal ilmu la bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun. Leer googa la sëñ Tubaa yoroon, ñu bëgg mu tàkk ci seen dënn yi ba ñu am xam-xam bu nekkul ci ay téere. Moo tax ñu jël xam-xam ba laxas ko teg ne daw topp borom Tubaa. Sëñ Mandumbe Xabaan bi sëñ bi jamono bi sëñ bi di taalif Mawaahibul Xuddus, sëñ Mandumbe mooy dem gànnaar di sotti di ñëw ndax xam-xam bu bari. Ay yooni yooni yoon sëñ Mandumbe jaabante na ko gànnaar. Bokkul ak nag yoonu gànnaar wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo nekk gànnaar, Cheikh Sidiya Baba soxla ab 100 xawma wala ab 1000, sëñ bi woo ko mook Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak maam Cheikh Ibrahima Fall ni leen kenn ku ci nekk na ma indil benn. Ñu ànd seen ànd booba ñu àndoon dem fekki ko gànnaar. Bokkul ak yoon woowu yooni Mawaahibul Xuddus nga xam ni Mawaahibul Xuddus sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jàngale na ko ci daaraam. Sëñ Mandumbe daan dem gànnaar.
Dëgg la.
Kon moom sëñ Mandumbe kenn raw ko te terewul laxasaayam gi ëpp na 40 at muy naafila kaamilu alxuraan di xëyee sëñ Tuubaa ci tool yi. Moom sëñ Mandumbe Mbàkke, maa ngi nuyu sëñ Maam Mor moomu ngay wax. Foofa la maam jane woon. Dem na ba nangoo sant fafa na ci borom Tuubaa.
Ngir bëgg Sëriñ Tuubaa.
Ngir bëgg sëñ Tuubaa ak bañ a bokk ak moom dara, te moom moom bokk lépp kat.
Dëgg la de.
Ñoo bokki ndey te bokki baay. Ci wàllu maam ak wàllu baay. Seex Moodu jël mbokkam nga jaay jënde ngërëm la wàcc na. Mbokkum Sëriñ Tuubaam cosaan. Ci wàllu maam fa Poroxaan. Moom piir la, ndey ja du sëyaan ci Mbàkke balla xejj na. Maam astawaaloy ndey maam Jaara njooy mokki maam Ndumbe ma jur Ahmadou Daam Mbàkke bu soobee yàgg na. Kon kay mooy mbokkum borom Tuuba.
Wallaay, mbokkum borom Tuubaa la. Loolu
Waaye mu ni sëñ Tuubaa Fofana laa sant, bëggatumaa sant Mbàkke. Ndax yow ku bokk ak yow sant sax day mel ni sa moroom la.
Macha Allah, tomb bu am solo la.